Paru ce matin. Yëglekaay li ñu xëyee tey ci altine bi, ñu ànd ci ak Cheikh Diop. Cheikh, maa ngi lay nuyu, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Sant naa bu baax a baax, soxna Naata. Maa ngi lay fay, nuyu Daouda, Chérif, Rekia, nuyu mbokku téléspectateurs yu télévision Futurs Médias.
Jërëjëf Cheikh. Yëglekaay li ñu xëyee tey, ñu tàmbali ko ak L'Observateur.
Aywa, ñu door ak L'Observateur. L'Observateur dikkaat na itam ci mbirum li nga xam ne nag moom moo di homosexualité, transmission volontaire bu VIH. Jàppal ne six arrestation diggante gaawo jàpp dibeer wi nga xam ne moom la ñu génn. Jàppale itam ñenn ci ñoo xamante ni jàppe nañ leen diwaan bu Ndar Géej. Foofee am na kenn koo xamante ni moom la ñu fa jëlee, lu toll ci juróomi suspect yoo xamante ni itam daal dañ leen di interpeller dimanche. Dikkaat na ci célébrité yi nga xam ne itam tudd nañ leen ci boobu le dossier enquête jëm ci li nga xam ne moom moo di pénible mort sociale, jëm ci seen wàllu carrière ak yeneen yu ni xeetoo. Soxna Naata, jàppal ne itam foofee ca diwaan bu Yëmbal Comico dikkaat nañu ci film bi nga xam ne moom lañ tegee tiktokeuse wile di Iman Loxo, ginnaaw itam xeetub sinébar woo xamante ni mu ngi ko doon jëfandikoo. Lu ñeel itam fooy burut ak itam entretien bi nga xam ne def nañu ko ak Denis Ndour, jëm moom mi nga xam ne moom mooy nouveau président bu Ligue sénégalaise yu droit de l'homme. Loolee mi ngi ci li nga xam ne moom moo di L'Observateur. L'Observateur ba tey ak wàllu tàggat yaram, Youssouf Diouf, une vie importée donc par un malaise, jëm ci li nga xam ne moom moo di banc bu AS Saloum. Loolee mu des nañu ko jukki ci li nga xam ne nag moom moo di L'Observateur. Ginnaaw L'Observateur, ñu xool beneen yéenekaay yi.
Beneen yëglekaay, Cheikh, muy Enquête.
Enquête dikkaat bu baax a baax ci rencontre Diomaye Pastef, le temps des manœuvres la rek daal di dippee lu ni mel. Ñu xool beneen.
Ñu jàll ci Le Quotidien.
Le Quotidien dikkaat bu baax a baax ci ki nga xam ne nag moom moo di njiit bu Diomaye président bi nga xam ne daloon na yenn ci ay responsable yu Pastef. Président Bassirou Diomaye Faye, BDF sur deux voies la rek daal di dippee lu ni mel. Sonko est arrivé presque à la fin donc de la rencontre. Loole mu mel ni nag Le Quotidien daal dina koy jukki. Ginnaaw Le Quotidien, beneen yéenekaay.
Ñu xool, Cheikh, Le Soleil.
Le Soleil national dikkaat ci li nga xam ne nag moom moo di fraude yi ñuy nemmeeku ci état civil yi, faux acte vrai péril la rek daal di dippee lu ni mel. Ñenn ci ñoo xamante ni jot nañ leen teg loxo ndax itam li léeg nga xam ne ñu ngi ko doon def ci li nga xam ne nag moom moo di këyitu juddu yi, Soxna Naata.
Ñu jàll ginnaaw Le Soleil ci Libération.
Libération dikkaat bu baax a baax ci gendarmerie, ñenn ci ñoo xamante ni ba tey mi ngi wéy di leen teg loxo. Dikkaat na ci nu mu gën a yaatoo ak yenn ci ay ponk yoo xamante ni daal dina koy def ci li nga xam ne nag moom moo di Libération. Libération jàppal ne nag depuis au moins 2 ans, les partous étaient organisés via donc des groupes WhatsApp réunissant Ubbi ak itam Yos, dont certains étaient enfermés donc de leur statut de porteur de VIH sida. Loolee benn ponk la boo xamante ni daal na koy jukki ak yeneen ci ñetti ponk yoo xamante ni dikkaat na ci bu baax a baax, gën a leeral mbir mi ak kaw kay nga xam ne teg nañ ko loxo diwaan bu Ndar Géej. Moom jàppal ne divorcé la, nekk itam li nga xam ne moom moo di waajur. Jàppal ne dikkaat na ci bu baax a baax moom Libération. Ginnaaw Libération, beneen yéenekaay yi.
Ñu xool, Cheikh, Tribune.
Tribune dikkaat bu baax a baax ci daanaka li Libération xëy fësal mbirum homosexualité Zal Mbaye yi nga xam ne xool nañu li nga xam ne nag moom moo di wérgu yaramam, waaye jàppal ne day wéy ak doomu jàngoro ji neen sida.
Ginnaaw Tribune, Cheikh, ñu dem ci Walf Quotidien.
Walf Quotidien dikkaat ci audience politique au palais de la République, la rupture atteindra trois points de suspension. Lu mel mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di page 3 bu Le Quotidien. Ginnaaw Le Quotidien, beneen yéenekaay.
Ñu xool L'As Quotidien.
L'As Quotidien dikkaat ci mbirum ki nga xam ne nag moom moo di Abdou Nguer, vers la récusation donc du juge Mamadou Diouf, page 4 bu li nga xam ne moom moo di L'As moom moo ci dikkaat. Soxna Naata, Azoura Fall itam ma nga ca geneen ak wet ga ci li nga xam ne nag moom moo di L'As Quotidien. Ñu yor beneen.
Woy ba tey yëglekaay li ñu xëy ak Vox Populi.
Vox Populi dikkaat ci Pastef ca diwaan bu Kër Massar ak itam la fay xew. Jàppal ne Waly Diouf Bodiang daal day sànni docteur Diallo yenn ci ay doj yoo xamante ni ñeel na ci li nga xam ne nag moom moo xew ca Pastef diwaan bu Kër Massar.
Ñu jàll ginnaaw Vox Populi ci Source A.
Source A dikkaat bu baax a baax ci li nga xam ne nag moom moo di génn bi Ahmed Khalifa Niass daal di amal jëm ci yenn si doomi réew yu Sénégal yi nga xam ne teg nañu loxo foofee ca diwaan bu ñu naan réew bu ñu naan Maroc, ginnaaw li nga xam ne moom moo di Coupe d'Afrique bi. Moom Ahmed Khalifa Niass daal dinay bind bataaxal jébbal ko buur ba. Bu ko defee itam moom mu rek daal di dikkaat ci mbir mi nga xam ne nag moom moo xew foofee, ay kàddu njéggal daanaka la doon. Soxna naata, ñu xool beneen yéen kaay.
Ñu xool Sud Quotidien, Cheikh.
Sud Quotidien dikkaat bu baax a baax ak itam pencum ndawi réew ma, moom Ousmane Sonko, li nga xam ne itam daanaka fa càmbar altine 23 ci weeru février, jëm ci lu bëri ci loo xamante ni itam daal dinay tënku ci réew bu Sénégal ak itam li nga xam ne nag moom moo di yëngu-yëngu jamono, bokk na ci wàllu koom, wàllu politique ak leneen ci loo xamante ni ñu ngi koy xaar mu daal di ci addu, soxna naata.
Ñu jeexalee ak Record.
Record la ñuy jeexalee, dikkaat ci 18 supporters yu doom réew Sénégal yi nga xam ne ñu ngi leen teg loxo foofee nga xam ne nag moom moo di Caraba. Boobaak léegi mu mel ni nag nekk nañu ci guddi gu bëccëg setagul. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di yenn kaay wi dee di Record week-end donc bi nga xam ne gaynde yi daal nañ koy def ci yenn ci ay club yi nga xam ne nag ñu ngi fay joué, ku ci mel ni Bamba Dieng, Pape Gueye wi nga xam ne itam gën naa dëggal boppam Ligue 1 ak itam 16e journée, TFC Bagoré Agel la détrône. Du ni mel mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di page 3 bu Record. Record, bu leen fàtte ne ni ñuy amee L'Observateur noonu la ñu koy amee, 20 dërëm ci rond point wala boog ci li nga xam ne moom moo di kiosque yi, ngeen jënd ko, xam ñaari xët yu groupe Futurs Médias yi lee lan la ñu rek daal di dëxëñ. Ñu taxaw ci ban.
Merci beaucoup, Cheikh. Ci Pastef la ñuy taxaw, parti Pastef. Chérif, gis nañu ni.